Waxtaanee peut-être moo di Haut Conseil des collectivités territoriales. Démb def nañu seen janox taskatu xibaar yi ngir tontu El Hadj. El Hadj mi ngi ree. Ñoom nag weddi nañu tuuma, nee nañu def nañu seen liggéey ci ay rapport, waaye peut-être suivi bi moo nekk problème. Ñoom seen liggéey jox nañu ko lépp, di firnde ne kon ñoom tas bi ñuy wax, nee nañu ña koy wax dañoo xamul njariñu Haut Conseil des collectivités territoriales, El Hadj.
Dinañu tas de, tas gi moom dinañu ko tas. Njëriñ li, ñoom ñi nekk conseil doo nga ko gis. Su ma fa nekkoon ab conseil tey, du ma bëgg mu tas. Parce que avantage yi ci nekk moo bëri. Joxe nañu juróomi rapport ci 5 at. Kan la ñu jox rapport bi? Ban Sénégalais moo yëg ni kii ñëw di ko interroger ci dundam ak doxalinam ci Haut Conseil des collectivités territoriales la bokk? Ban Sénégalais? Ma ni nañu joxe benn numéro bu ñuy envoyé SMS, def benn référendum. Ku voté benn yoon doo voté waat. Ñu xool ba xam 15 millions Sénégalais yi non la ñuy wax. Ñoom li ñu leen fay ci seen 5 ans yi ak budget bi ñuy doxee chaque année daa xaj ci tabax hôpital. Xam nga lan moo jaaduwul? Yow mosoo nekk ci nguur ba am 55 ans wala 60 ans, dugg ci politique, Yàlla fakkastal la nga bokk ci nguur, am privilège yoo xam ne foog nga ni àdduna noonu lay doxee, fàtte si 50 ati dund gannaaw ni loolu mooy réalité. Lii du réalité. Ñoom li ñu nekk nii du réalité, parce que ñoom motuñu Sénégalais yi seetu. Conseil bi, Sénégalais yi bëgguñu ko parce que amalu leen njëriñ. Ñoom bu ñu amaloon Sénégalais yi njëriñ wala ñu def benn action, ñun kenn duñu ko jëkk a yëg, ñun presse bi. Ñun kan moo dem couvrir lenn lenn loo xam ne rek ñoom ci seen activité la bu ñu mën ni lii ñu def nii Sénégalais yi mun nañ ci jariñu? Defuñu benn activité lu dul dajaloo dawal seen i 4x4 yi jip ak seen i indemnité yi ñuy am. En tout cas am nañu privilège immunité parce que ci institution la ñu bokk. Mais loolu ndax lan? Ñaata nit lañu? Biti boobu ñu def ci ñoom xajuñu ci ñoom. Hey, président Macky Sall moo ñëw éliminer Conseil économique, social et environnemental bu Ablaye Wade, éliminer Sénat bu Ablaye Wade, ëlbatiku indiwaat ko. Dañuy continuer nañ ko doon dénoncer ci Ablaye Wade ni amul njëriñ, te mu bokk ci ñi ko doon dénoncer moom président Macky Sall. Noonu la Sénégal yi continuer di ko poser ay questions ni ko këf ki Idrissa Seck jiite ak këf ki Aminata Mbengue Ndiaye jiite, lan mooy seen njëriñ ci Sénégalais yi? Te gis nga au conseil bi ñuy coow nii sax, lu bon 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 sax xaw naa am tuuti bayre ndax ñu ngi koy tudd. Mais ki ci des moom.
Conseil économique, social.
Kooku moom ça n'existe même pas de nom. C'est-à-dire gis nga ñoom il faut ñu bàyyi xel ci gis nga këyit administration. Créer benn nomenclature, benn yax bu taxaw. Mame Mbaye Ndiaye moo géré lii, kii mooy géré lii, fexe ba taxawal loolu mu nekk benn jëmm. Loolu kuy xalaat loolu xiyàll yaat la ab di wax, ay imaginaire la. Loolu mun na nekk. Loolu nag boo ci bëggee sukkandiku teg ko ci wàllu yoon pour créer ci benn institution, Sénégal mun na am 100 institutions parce que xelu nit mooy dund, mooy dunde noonu. Wa fii anfusikum afala tatafakkarun. Mais dama naan lii may taxawal ak askan wi ma jiite, est-ce que lii amal na leen njëriñ?
Am déet.
Mais ku ne xam nga ni li ñuy fay conseil yi, avantage yi ñu am ci wàllu oto, ni ñuy dundee ci Sénégal, ñoom liggéeyee lu ñu Sénégal lu toll noonu. Tey ñaata commune ñoo fi xëccoo suuf?
Bari na.
Boo déparé Dakar gii ba bi ngay egg Fatick, nga déparé Dakar ba bi ngay egg Louga, amul benn commune booy traversé lu dul ni moog ba ca des am nañu conflit ci wàllu frontière. Ñoom lu ñu ci def? Ñoom dañoo génn jam ñaajo, toujours jam ñaajo, encore jam ñaajo. Mais jam ñaajo du Sénégal. Conseil bi laa ni bu président Macky Sall bëggee xam ba xam bëgg nañ ko wala bëgguñu ko. Et puis li gën a graaw mooy li Ablaye Sow wax bëkk démb, que opposition bu ñu mënee ñu bokk, bu ñu mënul ñun daañu ko def. En tout cas kenn du ko fi def.
Au conseil.
Au conseil bi parti yëpp dañ ci bokk. Bu ñuy boycotté dootul valide, dootul am légitimité, dootul légal, dañu koy dàq, dañu koy tas. Et ñu ngi interpeller président comme chaque Sénégalais nga xam ne ku ne am nga droit joytu ko. Na supprimer boobu la institution. Ñu ngi dem ci tool yi, ñu ngi dem ci teen yi, ñu ngi dem ci natt yi, ñu ngi dem ci tefes yi, ñu ngi dem ci dëj yeeg ngénte yi. Moom xëy na amul jot dem fa. Président, Sénégalais yi nee nañu bëgguñu institution boobu, billaay amuluñu leen njëriñ. Ñoom nag def nañu point de presse, nee nañu joxe nañu cinq rapports. Ku ñu jox cinq rapports, lu nekk ci rapport ya? Lan moo nekk ci rapport ya?
Mamadou Fofana, ñoom seen explication.
Xanaa fekk litre 12 000 francs mu dem 2000 te mënuñu koo kaas.
Lépp luñ ci joxe ci explication.
Damay faj.